Ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki am internet Thiès Info, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek, mbokk yi, taxam taxam dàq na neex. Kii di wax ak yéen Fall Damel la, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëgg bu baax a baax yéen ñëpp. Kenn ku ci nekk ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan jamono ji ñu toll tembe Thiès Info, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, comme ni ma koy faral di defee, di dugg ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, di luqar ci ñi nga xamante ni ñoo di ndaanaan yi. Waaw, maa la ko wax, ndaanaan yi kullu fadilu, ndaanaan yi nga xamante ni ñëpp ràññee lañ leen ci mim réew, rawatina ci dëkk bi ñu nekk di Thiès kaay. Heure boo leen tuddee ñu ni doomi Thiès ji. Tey ji nag seen mbokk seen xarit Fall Damel dafa ñëw doxantu seet si ki nga xamante ni moo di Laye Gothé. Gothé Gothé, ñëpp xam ko, muy ndaanaan kuli fadilu, ndaanaan di rakk ci kan ki nga xam ne moo di Modou Anta. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni mbokk mi, yow miy seetaan, dama lay ñaan rek nga seetaan lépp, dina neex, dina yëngu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Fall Damel. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi. Waaw, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool. Woy, di ñaanal njabootu sëñ Cheikh Ngunda gi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Woy, di ñaanal sëñ Muntaxa mi suñ xalifa général mu yàgg lool suñ kanam, di ñaanal yeneen kilifa diine yi ak yeneen kilifa aada yi ñu yàgg fi ñoom ñëpp suñu kanam. Woy.
Jërëjëf, jërëjëf, jaajëf. Aminul Karimullah rek la ñuy wax ci ñaan yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, ñaanal ko ñi nga xamante ne ñoo di kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Jàmm ak salaam ci leen lépp xaaj, comme ni ma koy faral di waxee rek saa su nekk. Laay, tey jii boo ñu doon wax Laay, kan mooy Laay, ana lan nga ñuy wax?
Waaw, Laye Gothé moom benn booy la rek bu juddoo Thiès, yaroo Thiès, waaw, màggee Thiès quoi. Juddoo quartier bu ñuy wax Medina Fall, di frère ci Modou Anta. Oui.
Ayca, di rakk ci Modou Anta, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ndaanaan ku li fàddilu ndaanaan. Laay, bëre bi tey jii mën nañu wax ni da nga ko donn wala da nga jekki-jekki rek am envie bëre di bëre?
Waaw, bëre bi mun naa ni dama ko donn, dama ko fowe. Waaw, ndax tey jii sama maam bi muy dund, bi ma tàmbalee di bëre, mu ma doon expliquer naan ma amoon nga maamaati maam buy bëre bu tuddoon Aliou Niang.
Aliou Niang.
Mais kenn musu ko daan. Bi may doog a dégg débuté ci mbapat yi sax, Aliou Niang laa doon tudd, mais xam nga rek gars yi ak tur bi biñ gën a kii daal muy Laye Gothé bi. Après la suite ci laa bàyyi Laye Gothé bi continuer. Dama ko donn ba pare tamit, te dama ñëw fekk sama mag di bëre. Moom moo gën a yokk tax nag maam amour bi muy Modou Anta, ndax dama ko doon topp ay mbapat, muy bëre, ma koy seetaan, muy def lu leer ci mbapat yi, ma dem ba virus bi dugg ma, après ma doon mbër. Moom moo gën a yokk tax ma doon mbër, Modou Anta.
Jërëjëf. Ayca, kon ñu jaajëfalaat ko moom mi nga xamante ne moo gën a yokk tax mu doon mbër di Modou Anta. Laay, nga daal di jóge ci li nga xamante ne moom moo di ndam, ndam lu neex te rëy ci dëkk bi nga xamante ne moo di Thiès kaay, nga daje woon ci ak ki nga xam ne moo di daa bu Texas, nga daaneel ko jël bu rëy bu kenn dul miim, bu kenn dul fàtte ci askanu sunu gaal. Loolu ba nga ca jógee, lan la def ci yow?
Waaw, mën naa ni moom man maa ngi bëgg a yàgg ci làmb quoi, Fall. Oui, instant yi nag victoire moom boo ci am day neex quoi, mais Yàlla xam na lu ma ci xis ba passé rek, instant yi dama koy fàtte, xool ne sama kanam. Tey jii boo ma fekkee fii nga xam ni man plané naa victoire yi ma jot a am yëpp, maa ngi ci leneen quoi. Oui, neex na trop nag, oui.
Acca, ñu fekk la ci entraînement bu am solo, comme ni ko gars yi di waxee hardcore, nga ne ci di yëngu yëngu boo xamante ni ku la gis day xam ne yow moom toogoo, mbas mi taxul nga toog, ndax dafa am loo xamante ni dafa nekk sa kanam, da nga am combat wala nu mu demee?
Non, awuma combat sax, mais ñu ngi may proposer ay combat quoi. Awuma combat, mais ñu ngi may proposer ay combat. Te Fall, man tamit mbër laa quoi. Du ma benn gaayan boo xamante ni damay am combat dem entraîner ji, awuma combat du ma entraîner. Gars yi dañuy xëy di liggéey di daan seen doole. Man su ma xëyee damay dem din ba ngoon gi ma ñëw fii, su ma mënee dem saal ma dem. Te xam nga période bii ñu toll nii, coronavirus bi, saal yi gars yi dañ koo jëlandoo, day xat. Li nga bëgg a liggéey dëgg doo ko mën a liggéey. Suba gi da ngay dem din, ngoon nga dem saal. Mais boo demee saal, comme que yow mbërum làmb nga, benn liggéey bu pire bi dëgg doo ko mën a liggéey. Loolu moo waral ñu laqatu suñu ruq fii nii quoi. Woy, di sentir suñu bopp bu baax nag. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay.
Ayca, avant ñuy ñëw ci li nga xamante ni moo di combat yeeg yu ni mel, ñi nga war a daje ak yu ni mel, dañuy ñëw ci fi ñu la fekk ngay entraîner, muy mën nañ ko tudde sax salle locale boo xamante ni da nga faa nekk di entraîner. Lan moo tax tey jii nga ñëw fa di entraîner?
Waaw, tey jii nii ñun ay professionnel lañ quoi, Fall. Ñun fu ñu nekk mën nañ entraîner. Bu ñu amoon benn weñ bu ndaw rek mën nañ ci travailler exercice yu bëree bëri, ndax suñu coach yi ñu yor ay professionnel lañ, ku ci mel ni Pape Diop. Waaw, Pape Diop Dakar, maa ngi koy nuyu au passage, mu ngi parcelle. Woy, ku ci mel ni Dev, waaw, ay Mamour, ñooñu ay professionnel lañ. Ku ñu yor kon tey jii boo nekkee sa dox war nga mën a entraîner sa bopp quoi. Ak sama grand ba leen le Sadibou, maa ngi koy sant tamit, moom moo fi defar weñ yi quoi, di ñu woo pour ñu fiy entraîner. Oui, loolu moo waral ñu nekk fii laqatu.
Di laqatu di ci dóor. Ayca, kon ngeen gise ko noonu ce que combat yaa ki nga xamante ni moo di Mbaye Gouy Gui ci ginnaaw bi dafa mel ni daa am yeneen wax yoo xamante ni xëy na moom sax doon na ko ci yëkkati di ko ci wax. Ana nan la demee?
Non, kooku moom théâtre kat la quoi. Waaw, kooku théâtre kat la. Wërsëgam a nekk ci làmb ji nii rek mu koy lekk, mais du mbër. Sorano la waroon dem bokki.
Waaye déet waay.
Non, Sorano la waroon a bokki. Wala mu dem ci ñoom ñànku. Wala bàyyi ginaar. Bu demoon foofu noonu mooy doon leader bi ndomba wan. Ndax moom théâtre kat la quoi. Oui, théâtre kat la. Du mbër. Nan jàll ci leneen.
Li mu wax ci sa combat ak moom, ni mu demee avant ngeen di bëre?
Non, boo may laaj da nga may laaj ci mbër waay Fall. Nee naa la kooku Sorano lay liggéeyee. Théâtre kat la. Man su may wax damay bëgg di wax ci mbër. Waaw.
Ayca kon ci mbër yi, ayca kon ci mbër yi, sa diggante yaa ki nga xam ne moo di Pape Thiam, Pape Thiam numéro 2, loolu war na mën a am de.
Waaw, sama combat ak Pape Thiam numéro 2, fan yii rek ñu ngi ko doon décroché. Keroog sama manager woo na ma ni ma yaag Pape Thiam numéro 2 la ma promoteur bi di wax. Ma ni ko Non, ma ni ko moo ko teree neex, mais après par la suite déggaatuñu leen quoi.
Yaay daw wala mooy daw?
Xam nga ñooñu kii Fall, ñooñu ay ragal lañ. Ñooñu ay ragal lañ quoi. Ay champion yuñ kolo kolo la nii. Galleeru wuñu. Mooy loolu, dañ leen a fabriqué nii, ñu bëre làmb koñ, bëre benn drapeau ak yooyu, ñu ni dañoo mbapat. Ñooñu ay kolo kolo lañ, ay ragal lañ.
Non, damay laaj ndax affaire bi ci yow la taxawee wala ci Pape Thiam la taxawee?
Non, ci Pape Thiam la yàqoo. Ci Pape Thiam la yàqoo. Am na beneen promoteur bu ko doon woo, bu leen doon woo pour benn claf. Pour man ak Pape Thiam ak gin bu Yoof ak kii ak anti.
Anti.
Waaw, mais man mi bokk ci claf bi, loolu moo tax ñoom ñu ruux. Te samay naataango lañ, samay morom lañ.
Mais buñ la coppati woon yow ak anti ñu boole leen, est-ce que loolu?
Non, anti est-ce que dina ma jël?
Non, yow laay laaj ndax yow di nga jël anti.
Non, ñooñ dama leen a man ba pare te damaa soxor.
Ay ca anti, yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg muy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci yow. Nee na moo la mën ba pare dafa soxor. Kon tey jii bu combat bi doon yàqu wala daw di am, du doon yow.
Déggoo li ma la wax. Caatu Yoof, anti, Pape Thiam numéro 2.
Sa waay caat bu Yof ndaanaan la de.
Déggoo li ma la wax, moom laa gën a bëgg sax nag ci ñi ma la limal nii. Caatu Yoof, anti, Papa Yadda numéro 2, Jackson, Kolifay 2. Man ñooñu laa war a bëreel, ñooñu ñooy samay naataango. Xanaa xamoo ni ay Ama Baldé ak ay saakees yi mënuñu ma de.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw, loolu dinañ ci ñëw. Mais adversaire yi nga lim nii, li nga limagul, ku ci mel ni ñoom anti, ay ñoom Pape Thiam numéro 2, gars yooyu nga lim noonu tey jii, yow ndax yaa ngi démarché di leen tëkku ngir bëre ak ñoom, wala yow ndax nit ñaa ngi ñëw ci yow di la wax ndax bëgg ngaa bëre ak ñoom ou pas? Wala ñoom ñooy daw wala yow yaay daw?
Non.
Man loolu laa bëgg mu leer ba pare quoi.
Non, ñooñu du ma leen Ñooñu du ma leen tëkku Faal, ndax ñooñu samay adversaire lañ. Alors que sax man maa leen war a bañ. Xam nga li ma lay expliquer? Du ma leen tëkku. Promoteurs yi kay ak amateurs yi ñooy xam ne lii làmb la. Ñu bëgg ko, promoteur bi dem dox ko pour ma ak ñoom. Mais laajuma ci kenn. Waxuma ci kenn kaa ñu bëre. Mais ay naataango lañ, ñi ma la limal ñoo tolloo relance, ñoo tolloo kabari.
Tey bu ñu la indiloon kii wu avance su Jackson, nga jël ko?
Waaye avance Jackson nga jël ko ngay wax, ku ma indiloon avance 100 kees ma lekk ko, nga naa may avance Jackson.
Sa waay ndaanaan la, ndaanaan ku lu fàttlu ndaanaan la. Waaye itam comme ni ma la ko waxee bi ñuy ñëw rek ci yoon bi, Assane, nee naa la ñu ngi dem ci koo xamante ni gaynde la, nee naa la ñu ngi dem ci koo xamante ni borom fit la. Kon ñooñu mu la limal ñëpp tey ji, képp koo xamante ni rek ñëw nga, dina daje ak yow, ba ci anti, ba ci ki nga xamante ni moom mooy Pape Yade numéro 2. Mais nag bëgg naa nga daje ak ñoom balaa affaire bi di jàll, vraiment balaa saison ren bi di tëj, bëgg naa nga daje ak ñoom. Gars yi, bu leen ragal, ñëw leen bëri ak moom. Lan la moom nee na ragalu leen te ah man de sama morom góor du ma wax ragaluma la may taxaw di ko xaar wala boog.
Non, ñoom mooy loolu, bu ñu ruuxee wala ñu ragal, dañ may gën a yombalal yoon bi rek. Mooy loolu, ndax gabari baa ngi fi, bëre baa ngi fi, xeex baa ngi fi, qualité yëpp a ngi fi daje ci man, macha Allah. Xam nga li ma lay expliqué, bu ñu ñëwul bëreeg man nag, dañ may yombalal yoon bi, damay tëb palier yi rek dem dal ci yeneen gars yi.
Déet, mais jaaral fi nga war a jaar nag, bu jaaral fi nga war a jaar, war a jaar boo bëggee jàmm. Comme par exemple nga xëy xëy ni tës ci koo xamante ni peut-être moo la sur niveau wala dara.
Déggoo.
Boobaa day doy waar de.
Déggoo ma ne la làmb ji rawante la rek. Rawante la, xaj na ay saakees ñoo ma raw. Mais mënuñu ma. Ëpp ñu ma doole. Dàqu ñu maa bëre. Mais rawante la quoi, da nga ko da ngay jaar fi nga war a jaar. Mais fi ma war a jaar, bu ñu nangul bëreeg man, loolu damay pousser pour ma dem ci kaw rek. Bëreeg gars yi.
En parlant de bëre, nga xaw a am koo xaw a nirool bëre ci làmb ji, ci rapidité, ci gaaw, ci ñime, ci daw dugg, ku ci mel ni Balla Gaye 2. Tey ji bu ma la doon laaj yaag Balla Gaye 2 wala yaag ñoom Modou Lo, yaag gaañooñu ci kaw, kan moo dàq bëre, ana lan nga may wax?
Non, ñooñu maa leen dàq bëre Fall.
Waaye yow Assane, dégg nga?
Non, Balla Gaye 2 maa ko dàq bëre, Modou Lo maa ko dàq bëre.
Foo ko teg loolu?
Ci bëre laa ko teg.
Ay waay ndaw Samba, ñoom instant bi ku ci mel ni Balla Gaye 2, gis nga fi mu toll, lu mu dee dee ñam na roi des arènes. Modou Lo, gis nga ko fi mu toll nii, mooy roi des arènes. Kon ñooñu fi ñu àgg tey, yow nga ne yaa leen dàq bëre, loolu tamit day xaw a doy waar.
Non, xam nga dàq bëre, xam nga li ma lay expliquer, ak nekk ci kaw, nekk VIP bokkul. Yow mi dul mbër sax mën ngaa dàq bëre ku dul mbër. Ñooñu dañ ma jiitu ci làmb ji, Gën ma doon VIP. Xam nga li ma lay expliquer? Moo daa demee noonu rek, mais bu fekkee cadre taxaw ci géew Samba Yaane Ngaan rek, foo àgg ci bëre xam loo ci war a def. Maa leen ko dàq fuuf. Kafu ma de, dëgg laa lay Am Jóob indi Njaay, maa leen ko dàq.
Am Diop indi Njaay.
Ndax Balla Gaye de lépp lu mu man, man mën naa ko. Modou Lo lépp lu mu man ci bëre, man mën naa ko. Mais man am na lu ma man ñoom luñ mënul. Loolu moo waral ma dàq leen a bëre.
Kon mbokki askanu sunu gaal ñoo ko déggandoo, ki nga xam ne moo di Laay li mu wax nee na am na loo xamante ni mën na ko te Balla Gaye mënu ko, am na loo xamante ni mën na ko te Modou Lo mënu ko, ak ñeneen ak ñeneen. Tey jii buñ la doon laaj ana kan mooy sa référence ci làmb ji, kan ngay roy ci làmb?
Man nag Fall, ni nga may gisee nii, awma idole quoi ci làmb ji pour bëre. Pour taxaw ci géew Samba Yaane Ngaan ñii rek bëre, awma ci idole. Samay idole la nag ci beneen fànn, comme seen train de vie ni ñu koy dundee ak kër yi ñuy jëndal seen yaay, affaire yooyu di leen ci dugal, di tabax ay kër, di investir seen xaalis. Maa ngi leen di roy ci loolu. Waaw, ndax vraiment loolu su ma gisee ñu koy def, ku ci mel ni Balla ak aide sociale yi ñuy def, loolu dama ciy kontaan quoi. Dama leen ciy roy, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, seen kër yeeg aide yi ñuy def ak yooyu, dama leen ci roy. Mais pour taxaw ci géew Samba Yaane Ngaan, royu ma leen ci de, ndax dàquñu ma ko, maa leen ko dàq.
Loolu dëgg la. Te pourtant sax dafa mel ni yow gaa ñi ëpp ñu la, bu dee affaire gabarit rek la ñuy xool fi mu toll nii, car macha Allah yaa ngi ci li nga xam ne moo di forme yi, ba ci ay ñoom Siteu, ay ñoom Ama Baldé, normalement war nga war a mën a bëri ak ñoom, parce que comme niñ ko gars yi di faral di waxee rek, affaire bi garab ci kaw lay fekkante.
Fall, man bëre Modou Anta rek laa ciy roy, royuma ci keneen. Kooku li mu war a wone ci làmb ji dëgg woneegu ko.
Modou Anta.
Gars yi dañoo tapet, dañ ko ragal. Nañ ko jël bëreeg moom. Yaa ngi may dégg? Royuma keneen ci bëre ku dul Modou Anta.
Déggal loolu.
Waaw.
Loolu am na solo. Nee na royul kenn ci bëre ku dul ki nga xamante ne moo di Modou Anta di magam. Suñu dee wax ci Modou Anta tey ji, Modou Anta ndax mu ngi ci combat, ndax ñu ngi koy doxal ay combat, wala gars yi ngi koy daw, wala mooy daw gars yi?
Non, combat Modou Anta ak Reug Reug, fan yii yëpp ci la promoteur bi nekk di ko démarcher. Mais ñun suñu camp jox nañ ko suñu accord. Reug Reug dafa nekk ci télé yi, fu nekk mu wër fa. Kuñ ni ko moom la Modou Anta daan, mu ni kooku du mbër. Ñuy dox seen combat ba dara dese lu dul taxaw, instant yi ci moom la taxawee.
Ci Reug Reug.
Day nekk caaroy googu ñu naan ko copine ñaay la ëpp. Muy gonflé.
Muy pët pëti.
Muy pët pëti. Bu bëggee ku ko taggal ay maamam na seeti mbalax maan yi, ñun ay mbër lañ.
Waaw, waxal.
Yaa ngi may dégg? Jox nañ suñu accord promoteur bu yàgg. Moom na xamal jaam ne ñun ñu ngi dox sama combat ak Modou Anta, man maa daw. Man maa ragal, man maa waxagul lu leer. Mais ñun ñu ngi koy xaar. Frontière yëpp fat nañ ko, taxaw di ko xaar. Na jël avance bi ñëw bëre. Tapet la.
Wuyul Reug Reug, wuyul.
Moo dàq bëre Balla Gaye.
Le frère de Modou, le frère de Modou Anta mooy wax ak yow. Reug Reug, déglul bu baax a baax, rakk Modou Anta mooy wax ak yow, waxal ak moom.
Moo dàq bëre Modou Anta la wax. Déggal, moo dàq bëre Modou Lo la wax.
Waaw.
Moo man saakees. Moo man guy gi. Moo man ñëpp. Moom dañu moo man ñëpp. Ba pare ñuy dox combat ak Modou Anta muy xiin xiini.
Di tàppe.
Di tapet. Moom na xamal jaam ñi ni ñu ngi dox sama combat ak Modou Anta. Fu mu taxawoon wax, na fa taxawaat wax. Xam ni moom moo tapet. Moom moo ne ci ay dernier réglage am, mais ñun pare nañ. Fii kenn du la fit toog ci piliyaan di la tagg naan la ay waada ngaak ay affaire yooyu noonu. Doo dërëm, doo mbuusu pëndaxu meew. Bu la grand bi jàppee dina la duma, dina la daan. Sa ñaawaay bu rëy boobu nga nekk biir caaro yi di ratatati rek.
Di funki.
Baax na rek. Jëlal avance bi.
Acca ayca, kon ñoo ko déggandoo Reug Reug. Kon dégg nga bu baax a baax li nga xamante ni frère Modou Anta moom moo ko wax jëmale ko ci yow. Bu fekkee kon li ngay wootee mu ngi ci yow, comme ni ko waa ji waxee rek, fexe leen ngeen bëre une bonne fois pour tout mu jeex. Waaye yow itam tey jii bu ñu doon dikkaat tey jii ci koo xamante ni daal yàkkamti nga laaleeg moom, xiif nga ko de telle sorte que soit mu jox la revanche wala nga jox ko revanche am, wala koo xamante ni bëgg nga koo dab bëreeg moom, kan nga ñuy wax?
Non, instant yi moom man wax dëgg fa yàlla, sama bët pour l'instant nii ci ay Diène Kaïré laa ko teg, ay Quench. Yaa ngi may dégg? Ay double moteur, ay fëgala.
Yaa ngi dugg ci ndaanaan yi.
Non, man ñooñu laa war a bëreel. Yow Fall, xool ma.
Waay waay.
Gars yi dañ maa ëpp doole.
Non, gars yi
Barke Seydina Mohamed, ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma fit, dàq ñu maa bëre. Li ma la limal yëpp maa leen ko dàq. Man damaa bokk ci làmb, waruma fee nekk sax di taxawaaloog yoon wi di xaw a yàgg nii.
Traîner, déedéet, waroo traîner.
Barke Maam Serap Fall, dafa am lu baree baree bare lu ma war a wone. Te pour ma wone ko faaw ma dem ci kaw, dem ci gars yi.
Mais est-ce que tamit xawoo yàkkamti tuuti tamit, parce que yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi am ay ndam, affaire yi mi ngi dem, est-ce que tamit xawoo yàkkamti?
Non, du yàkkamti sax. Qualité yi moo bari rek. Te loolu mooy loolu noonu, talent bi warul niil quoi. Dafa war a ñëw accéléré wu, beneen révélation génn. Gars yi xam ni mbër maa ngi nii. Ba gars yi dañuy sóob rek.
Thiès daal
Li ma man ci bëre xaaj ba, barke alxuraanul karim, VIP yi mënuñu ko ñi ci kaw. Kafuma de, dëgg laa lay wax. Li ma lay wax nii dafa dëggu.
Rawal, rawal.
Te raayit laa lay wax. Te tey jii bala nga ko doon xam, yàlla def ma dem ba àgg foofu, te maa ngi ñaan yàlla àgg foofu ci kaw.
Gars yu baree bari dinañ leen weddi. Dinañ leen wax ndekete ñii xamuñu woon dara. Dama leen di corriger. Barke Maam Serap Fall.
Am na tamit loo xamante ni dafa yéem askanu sunu gaal, da leen a jaaxal trop, muy yow ni nga xamante ni mooy sa bind ak bindu ki nga xamante ni moo di Modou Anta. Yow nga am relance te moom tem moom mu mel ni ku gàtt. Tey jii loolu boo ñu ko doon analyser, lan nga ñuy wax?
Waaw, xam nga Yàlla moom mooy bind ay jaam te du leen yemale quoi. Mais Modou, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ak sama papa ay mbokk lañ. Ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi may dégg, gis ka Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu bind ko nit. Yaa ngi may dégg? Moom mu bind ko mu gàtt, man mu bind ma ma njool.
Est-ce que moom taayam boobu tamit du xaw a jouer ci moom?
Non, Modou ñim sut ci làmb ji bari na. Rëg-rëg mii Modou ko sut, Papa Sow Modou ko sut, keneen ak keneen Modou ko sut, Modou leen sut. Ay Eumeu Sène yi Modou leen sut. Kon gàttul quoi, mais xam nga Sénégal dañoo baaxoo bu ñu xisee balay bàkkee benn affaire rek, loolu la ñuy continuer. Mooy loolu.
Te war na ci mën a am lu ne, ndax Modou Lo sax moom it.
Non, yow Modou Anta rek ngay wax. Modou Anta di waada. Di champion, benn ange du dugg ci kër gi mu koy delloo. Bokkul ak mbër yooyu nga xamante ni dañ leen di kolo kolo, di leen wutal fu ñu leen di jaar. Gis nga làmb ji lu sedd amu fi. Gars yi nañ ñëw bëreeg jaam ñi. Buñ lay kolo kolo nii ba nga dem ci kaw tamit da ngay wàccaat rek. Affaire bi da ngay jaar fu xaat xaaxaam yi di kii nga koy xuus di jàll. Boo demee ba ci kaw nag man faa toog. Ñaata nit a dem ci kaw ñu forcer leen ñu wàccaat?
Waaw, mi ngoog. Man nag loolu laa lay bañoon, damay bañ nga farax faraxee affaire yi, def loo xamante ni da ngay dem ci kaw ñu forcer la nga wàcc.
Non, man bokkuma ak ñooñu Fall. Man damaa ñor tàbbi, bokkuma ci gësëm bi indaale.
Déggal loolu nga ni.
Déggoo li ma la wax?
Loo wax nga ni, répété waatal li nga wax.
Damaa ñor tàbbi, bokkuma ci gësëm bi indaale de.
Ñor tàbbi mooy koo xamante ni.
Maanaam mooy jëluma train bi en marche, dama carboté ba xëy góo.
Jaajëf.
Déggoo ma de.
Ñëwal.
Maanaam damaa jaayante ba nekk fii ma nekk ci làmb. Thiès laa nekk, nekkuma Dakar.
Surtout ça, loolu tamit est-ce que du.
Di bëre ci mbapat yi fii, jamono yi may bëree mbapat la sama tur dem Dakar. Loolu dama koo jaayante.
Mais Le fait que nga nekk Thiès aussi, nekkoo Dakar, est-ce que loolu tamit du ci joué, xaw a tardel say mbir tuuti yaak Modou Anta?
Yaa ngi may dégg? Non, loolu du ci zee, bokk ci làmb rek moo jafe. Te man ak Mour Anta, koo ni laay goote xam na ko.
Bu baax.
Koo ni Mour Anta xam na ko.
Bu baax.
Demal fii ba Tamba ni laay goote xam nañ ko. Ni Mour Anta xam nañ ko. Kon ñun am na luñ liggéey. Te ma Samba jàpp ci, ma Demba jàpp ci. Ñoo faayit muy metti ñuy xuus. Yaa ngi may dégg? Ba tey jii nii suñ tur bokk ci làmb. Te kenn mënatuñu cee génne. Yaa ngi may dégg? Ñun ñeewuñu kenn.
Acca ñor tàbbi.
Traite Thiès mooy daw suñu yaram. Thiès waaye nañ jug jàpp ci.
Acca kon lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Thiès waay yi, moo xam fans yi ak autorités yi nga xamante ni peut-être ñu ngi ñuy seetaan, lan nga leen di wax?
Non, li ma leen di wax rek mooy comme que ñun jaayante nañ ba bokk ci làmb, nañ ñëw teg ñu loxo. Wutal ñu ay visa ñu dem tukki.
Surtout ça.
Ñëw affronter ay Balla Gaye 2, ay Tapha Tine yii nii.
Yow war nga mën a dem États-Unis entraîner ji, war nga mën a dem feneen.
Ñooñu ñoo leen dàq a bëre fuuf.
Ku dàq bëre ga Balla Gaye nag, vraiment neexul ba neexul nag, waaye ku dàq bëre Balla Gaye, dàq bëre Modou Lo, dàq bëre keneen ak keneen, war na la sa waa dëkk war a jàppale, sa waa dëkk war nañu def le tout ba nga génn réew mi dem entraîner ji, yokk doole, comme ni ñu koy faral di waxee, yokk cere dollu ñeex, ñëwaat won waa Sénégal ni leen Thiès am na mbër moo xamante ni war na mën a doon roi des arènes.
Yàgg na, Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek ci barke alam nasra. Mais yaakaar yi gi Thiès waaye am ci ñun, Yàlla ba ko suñ borom tas. Oui, Yàlla lafal ñu cat quoi.
Kon daal autorités yi ñu wax leen bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci mbir mi.
Non, dañoo war a ñëw jàpp ci. Ndax ñun il est temps tey pour ñu mooy loolu noonu. Génn dem voyage yi. Comme gars yi ni ñu koy defee, yow da ngay gis mbërum 65 kilos dëkk Dakar. Benn petit combat lay bëri, ñu jël ko yóbbu ko Europe. Ñun ñaata grand combat lañ def?
Mi ngoog, mi ngoog.
Ñaata victoire lañ def? Man maa ngi ci 11 combats. 8 victoires, 2 défaites, benn match nul.
Déggal loolu.
Palmarès boobu xam nga ne du palmarès mbër mu ndaw.
Non, boobu riis na, boobu riis na.
Te ay grand combat rek laa bëre, bëre wu ma petit combat de. Benn petit combat laa mos a bëre, muy sama premier combat man ak Elimane Faye. Yàlla suturaal na ma, li ci des lépp ay grand combat la. Kon man damaa bokk ci làmb ji.
Acca, en parlant de combat, ñu ñëw ci fànn boobu. Tey jii boo nu doon wax ban combat nga bëree ñibbi yëg sa bopp ni tey jii bëre nga, naw sa bopp bu baax, bég ci à 100 %, ban combat nga ñuy wax?
Waaw, loolu sama premier combat arène la. Ndax xam nga man Fall bi may doog a laataa may bëre arène, ci mbapat laa amee coow ba Cees waa yëpp xam ma, te bëriwuma arène. Léegi ñu jox ma combat arène, xam nga rek ñëpp duñ bokk far ci yow quoi. Opposant yi naan ay bëre simple rek la man.
D'accord.
Affaire yooyu noonu, waaw, munuma xeex. Pression bi jàpp ni bëre simple la. Ma dem duma gan gi du may métti.
Fëgg ko ba mu sonn.
Waaye fii le ko mu romb ma, ma si géeg moom ba taxaw dóor ko ci suuf.
Déggal loolu.
Sama première sortie muy maag Elimane. Loolu moom bi ma ñibbee kontaan naa trop. Ndax laay mënul xeex bi ñu doon wax. Mbapat rek la man, après ma ñëw confirmer. Looloo tax combat yi neex ma.
Waaw.
Acca ayca, kon bu nu waxee lu la neex, faaw nu wax ci li nga xamante ni tamit xëy na mas nga dem ci làmb ja, ñëw ñëwaale loo xamante ni métti na la une semaine, 2 semaines yoo xamante ni da ngay toog sax des fois say rangoñ di toog.
Waaw, sama combat ak Boylo nag moo ma gën a metti, Boylo bu Rock Énergie. Waaw.
Daf la daaneloon.
Waaw, damaa dóor ma daanu, daanu ma rek yem ci de.
Waaw.
Xam nga rek fougue de jeunesse. Loolu sama deuxième combat la. Ma jàpp Elimane, duma ko, daan ko. Xam nga li ma lay expliqué. Ñëw bëgg a tegaat xeex bi, affaire de booy.
Waaw waaw
Affaire yooyu noonu, ñëw dóor ko ba mu kaaw, may dox ci kawam. Mu reculer deux pas, remise ma. Après ma daanu. Après nag combat boobu nag moo ma def mbër. Ma xam ni làmb ji du affaire de jeunesse.
Ku ne ak la lay def mbër.
Waaw, mooy loolu. Bi ma ci jugee nag, ma gën a demaat defaraat xeex bi. Ba pare te su ma gisee buntu damay dem. Ndax bi may bëree ak moom mënoon naa ko jàpp daan ko.
Waaw waaw Dafa am loo
Mais affaire de jeunesse. Combat boobu moom, ci li ma gën a yee ci làmb ci la bokk. Gaa métti na ma sax. Mais am na lu bari lu mu def sama ci man quoi. Ndax ku xool ni may bëree dina xam ni man mii maa ngi am expérience ci làmb.
Boyloo Moomu anam ndax war ngeen a mën a làmb, dina làmb man ne leen boolewaat, wala da nga koo jiitu wala jiitu na la?
Waaw, xam nga mbër moom di nga ko daan ba pare, après dootu la soxlaati quoi. Waaw, noonu la demee. Moom est-ce que tekkiwul sax, est-ce que bàyyiwul?
Yow instant yaa ko jiitu.
Gëj naa ko gis de.
Ayca, mi ngoog, ayca.
Te bu nekkoon ci làmb ji ba moment yi tamit gëw ma ñu bëre quoi, moment yi ñu toll. Instant yi damaa seer de.
Non, yaa ngi ci kanam, non, yaa ngi ci kanam. Loolu moom dama koy wax gars yi bu baax a baax.
Mooy loolu.
Wax tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy promoteurs yi, ñu ñëw seet si ko te xam ni doomu Thiès ji namm na li nga xamante ni moom moo di victoire, donte ci la jógee, waaye namm na tamit bëreek ak ñoo xamante ni ñoom la war a bëree, ay naataangoom. Liñ naan ku ne ak ña nga war a àndal, moom am na ñoo xamante ni ñoom la war a àndal ci làmb, faaw mu ànd ak ñooñu. Tey jii lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy fans yi, sa fans yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Thiès ak sax au niveau national, parce que du Thiès kese ñoo la.
Te daal képp kuy bëgge Laye Gothé, di la wax ni foo nekk di ma bëggee, jàppal ba mu dëgër te nga ñaanal ma Yàlla musal ma ci cat ak làmmeñ ak balaa. Waaw, mais lépp lu war ci làmb, Laye Gothé mu ngi koy def quoi. Mu ngi entraîné matin soir, mu ngi teel a tëdd, waaw, mu ngi respecté régime am. Kon li ci des mooy maa ngi tàllal loxo sénégalais yëpp, ñu ñaanal ma lafal Yàlla lafal ma cat. Waaw, li ci kanam réew li bët quoi, anyway.
Macha Allah, li ci kanam raw ci bët, anyway, comme ni mu ko waxee. Tey jii boo ñu doon jox li nga xam ne moo di sa kàddu gu mujj, ana lan nga ñuy wax?
Waaw, di la sant rek Fall Damel, di sant sa caméraman.
Assane.
Ndax Assane, waaw, ndax li yombul quoi. Waaw, luqati Laye Gothé fii nii fi mu nekk nii, laqatu nii, li yombul.
Yombul.
Dama ko doon nëbbu sax secret bi nii. Mais xam nga rek yow sama gaayen nga quoi. Moo tax nga ñëw ma nandal la nii. Mais ñu ngi gis suñ bopp fii daal bu baax, te ku ñu gis fii la ñuy entraîné, demuñu saal de mbëri.
Waaw, kon te gars yi léeg-léeg sax tam ñu foog ne yow peut-être feneen ngay entraîné ba tey nga làqatu daw indi ñu fii ngir def fii.
Mooy loolu, c'est que non, fii la ñuy entraîné sax. Ndax ñun, comme li ma la wax bi ñuy débuté rek, ay professionnel ñoo ñu yor.
Am na ay
professionnel, ay professionnel. Waa ku ñu yor, yaa ngi may dégg, di nga mën a demal sa bopp. Gis nga fi ñu fekk te exercice yu normal lañ doon entraîné. Pape Diop maa ngi koy sant. Suñu coach Ndioba. Di ko wax ni namm nañ ko trop. Di sant Dev. Clinique Habib Sad. Maa ngi leen di sant, di sant Mamour. Waaw, di sant Zak, di sant Sadibou Lo mële tamit. Suñu entraîneur fii nii. Ñu ngi koy sant tamit bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Oui.
Acca, mbër daa taamu bu defee émission ba noppi wala mu daan ba pare di sant tey gërëm ñi nga xam ne ñoo ko jàppale. Tey ji boo doon sant tey gërëm ñi la jàppale, ana ñooñu?
Waaw, damay sant ku ci mel ni Yoro. Blouse yu ma sol moo gise Jaañ. Boobu ma seen fay. Man du ma jënd yére yow Fall.
Ah, loolu yombul de ah.
Blouse bu ma sol gise Jaañ la. Ak Yoro.
Macha Allah.
Ak ñoom Maodo. Ak gars yi ville bi foofu. Maa ngi leen di sant. Ñoom ñëpp, defarkatu montre yi, ay Samba Sarr. Waa marché central, di sant Ibou Gambien. Même lu ma sol ci yére ab ay yére olof, du ma ko jënd. Ibou Gambien day ñëw jox ma. Lay création tamit maa ngi koy sant. Day ñëw di ma jox. Di sant Sidaat tamit. Waaw, Sidaat Couture ay Nina Fall, maa ngi koy sant bu baax. Wooy, da ciy jàpp moom tamit.
Bu baax.
Mooy loolu, des fois su may génn damay jox ma sol. Yaa ngi dégg gis nga.
Yombul, yombul.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ku ci mel ni Habib Niang.
Habib Niang.
Gis naa ni muy jàppalee gars yi. Woy, di ñaanal Omar Diko tamit mi fi jóge, muy suñ grand. Ci moom muñ jànge bëre, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla seddal suuf ci kawam quoi.
Amiin, amiin, amiin.
Woy, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp Fall.
Ayca ayca, mbokki askanu sunu gaal, ñoo ko déggandoo comme ni mu ko waxee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye am na loo xamante ni gaañi noonu nañ naa la ko laaj tey bu ma ñëwee, nga daal leen koy wax. Affaire humoriste la, mais dañoo bëggoon xam lan mooy sa plat, ndax di nga lekk mbaxal wala doo lekk mbaxal?
Non, mbaxal nag du ma ko lekk quoi. Man sama plat préféré domadaa la. Li góor yi bañ, man loolu laa bëgg.
Waaw, lan moo tax nga bëgg domadaa?
Domadaa yàpp sax nag laa gën a bëgg.
Waaw, moo tax nga bëgg domodaa yàpp, nu mu demee noonu?
Non, xawma ko sax.
Saf gi la.
Yàlla mooy bindi jaam ñi te yemale wu leen rek, domodaa dafa garaaw.
Ah, domodaa mooy sa plat.
Mais bu yàpp bi nag laa ci taamu de, damay taamu de, mooy loolu.
Mais ay mbaxalu Saalum yooyu, ay mbaxal mu tooy yooyu.
Non, mbaxalu Saalum bëgg naa ko, mais mbaxal mu tooy daal man.
Man du ma lekk mbaxal te bëgg naa mbaxalu Saalum.
Non, mbaxalu Saalum dafa weseng. Bëgguma pati pati laa bëggul.
Ayca ayca, ah bon.
Mooy loolu, waaw, pati pati laa bëggul, mais mbaxalu Saalum bëgg naa ko.
Macha Allah.
Boo ci defee diw ñor nii, wala nga jënd bëru dagg ba def ko ci nii, lu bari ngay am.
Macha Allah, ayca, kon ñu déggee ko noonu. Tey lan mooy sa genre jigéen say di? Ban jigéen moo la gën a neex? Bu xees bi, bu ñuul bi, bu njool bi wala bu gàtt bi?
Non, man nag bu ñuul bi moo ma neex quoi.
Ndax lan?
Ñuul bay briller nii nii ba mel ni lu jàpp genre bula. Loolu moo ma neex quoi.
Waaw, ndax teint bi quoi, sa teint bi. Jàng.
Bëgguma taay fil tamit.
Ah, bëggoo taay fil.
Poids lourd laa bëgg, waaw.
Assane, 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 fii ngi toj. Fii ngi toj, waaw. Aca, jàng nga?
Non, jànguma nag, musuma def ban.
Mais est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci sa parcours en français?
Non, français bi mooy loolu. Fall.
Kii laay kii laay goote.
Non, nañ bàyyi bu sedd rek Fall.
Waaw, mais amul problème, dañ essayer rek.
Mooy loolu, biñ ma jàngalooyee damaa bañ quoi. Topp làmb ji moo tax damaa war a réussir.
Mais on va essayer rek, dañuy essayer rek.
Waaw.
Kii laay goote.
Waaw. Laay goote laa. Des jeunes de Medina Fall. Petit frère de Modou Anta. Oui, petit frère de Jomba Ñaaw. Oui.
Est-ce que Laye Gothé a des ambitions à travers la lutte?
Oui, si. Laye Gothé. Waaw.
Oh mais vas-y, vas-y. Il faut que nga essayer.
Fall, nañ bàyyi mu sedd rek.
Essayer, essayer, da ngay jàll. Les ambitions de Laye Gothé.
Non, Laye Gothé. Oui, les ambitions. Waaw, les ambitions des rois des arènes.
Waaw, c'est ça.
Oui, les ambitions des rois des arènes. Oui.
Qui est actuellement ton adversaire?
Waaw, ton adversaire.
Toi, ton adversaire.
Waaw, moi. C'est Thiatou Yoff.
Ah.
Waaw, Thiatou Yoff.
C'est ton adversaire.
Thiatou Yoff. Waaw.
Et qui est qui? Voilà mbokk yi, ay ca mbokk yi, bég naa bu baax a baax, waaye itam kontaan ci moom Laye Gothé di ndaanaan vraiment nag. Ah, nii mu toll noonu la toll, ah, noonu la xol bi baaxee itam. Ñu koy béggee bu baax a baax, di ko kontaanee, di bég ci moom ci naka noonu rek. Laata ma koy béggee bu baax a baax, nuyu ko, di ko remercier bu baax a baax. May remercier Fa Fashion Shop mi nga xamante ni moom mooy jox Fall Damel ay yére tubaab, ah, yére tubaab bu ma sol, ah, moom la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko béggee. Tay ba tissu ca marché bu Thiès, maa ngi leen di béggee. Baye Sall jong tissu itam, ah, jaar naak fu am solo. Fall Damel, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Baye Sall di béggee Fall Ndaw Couture, nee naa leen yére olof bu ma sol moom la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko béggee, di ko jox wàcc waayam. Fall Ndaw Couture aw ma sa fay. Ci naka noonu rek may béggee Pape Gora Seck, un ami à moi, borom Bichri, kenn du moom. Pape Gora, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adama Diallo, le président du conseil départemental de Gossas, maître Kiaté, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko béggee, di ko jox wàcc waayam. Samay xarit, ah, sama xarit yëpp, ñoom Ousmane Ka, Assane Mbaye, Demba Ndiaye, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, ah, di béggee Ngañ, di béggee Weuz wëcci, borom Gabon. Sama copain yëpp maa ngi leen di béggee, ah, bàyyiwuma kenn. Képp koo xamante ne rek yaa ngi jàppale Fall Damel, FF groupe ca Italiano, ñooñu itam maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaan. Njambe seen nee naa ko yaak wulli, yéenay li nga xamante ni yéenay samay ménager. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen béggee ak di béggee Maman Ndak Baba Thioune, du ma la fàtte, di béggee képp koo xamante ne rek yaa ngi jàppale Fall Damel.
Waa Fall, may béggee tamit ñi nga fekkandool ma nekk ak ñoom ci salle bi quoi, ku ci mel ni suñ grand
Sa waay la, yow lan nga ma fekkee may béggee pare gu ma ngay béggee.
Non, xam nga ñii dañuy nekkandoo ak ñoom ci salle bi, ñu ñuy ñaax, di ñu gën a gëmloo suñ bopp, ñuy entraîner ba suñ toogee kër ga sax xaw a fatigué, faaw ñu ñëw ci tool bi fii nii pour gars yi dindi stress boobu ñu entraîner. Ñu ngi leen di sant, ku ci mel ni grand Kanté, di ko ñaanal. Waaw, salon bi tabaski gi yàlla na ko paas ci jàmm. Di sant Pape Sarr mii tamit, sama gaayen la. Chaque jour que jëfee moom mooy yóbbu entraînement di ma indi ci motoom. Woy, di sant ku ci mel ni Aba ak sama grand Jomba Ñaaw. Di sant tamit Waly Sukori Baaxum, ay Njolde Nesta, ay Iñu Mbàkke, ay Baba Naar, ay ñoom Njolde, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant Sadibou ak Cheikh Aliéné, waaw, ak Omar Diko tamit. Vraiment nag lépp lu nekk ci ñun ci bëre moo ko def ci ñun. Di ko ñaanal rek, yàlla na ko yàlla xaare àjjana quoi.
Amiin, amiin, amiin.
Di sant Mourou Anta tamit, sama grand frère.
Kenn du moom ci yow.
Rëg-rëg na jël combat bi.
Rëg-rëg, dégg nga ko.
Fu ne wër na fa di wax. Jëluñu ko nag ay palmarès ak yii ñoo ko raw fuuf, liñ def ci làmb defu ko. Mais dañ koo jël pour bëgg a tëj làmmiñam, won ko ni benn qualité nekkul ci moom.
Waaw.
Acca, ci naka noonu may sant tey gërëm nee nañu nga monsieur madame Nia, yéen itam maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee ki nga xam ne moom laa jàkkaar lool. Nee naa leen ndaanaan ku lu fàttalu ndaanaan mooy moom di Assane Ndiaye, ma koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, moom mi nga xam ne moom may filmé. Waaye itam may bëggee ñi nga xamante ni ñooy monteur Thiès Info yi yëpp, ah, ku ci mel ni Fatou, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee ki nga xamante ni moom moo di sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Ah, kooku mu ngi wuyoo ci turu Gàdd, kenn la ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Ci naka noonu rek laay bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi doon seetaan Thiès Info, di leen jox seen wàcc waay, di leen kontaane. Tey jii bu mu la doon wax lan nga xam ci Fall Damel, ndax yaa ngi koy suivre wala loo koy wax?
Non, Fall Damel, yow dama lay suivre. Yow, comme li may wax, ñu ñaanal ma ko rek laa lay ñaanal. Làmmeñ ak cat ak balaa. Mais qualité yi daje ci journaliste yëpp mu ngi ci yow. Yal na la Yàlla dimbali.
Amiin.
Ba site bii nii dem ba nekk ngandam maamu télé.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ñu dégg la fu kawe kawe, ndax gis naa ay qualité ci yow. Waaw, gis naa ay qualité yu bëree bëri ci yow. Di nga laaj question yu posé wu, yu tegu ci yoon, te du déborder quoi. Oui, du ma def lu dul di la sant. Bokkoog ñi nga xamante nii dañuy hors sujet. Yow champion nga, yàlla na la Yàlla suturaal.
Ayca, merci beaucoup. Moom itam champion la. Ci naka noonu rek la ñuy béggee borom Thiès Info di Sey Latir, ñu koy béggee, di béggee njaboot gi yëpp, di béggee képp koo xamante ne rek yaa ngi ciy jàpp, fans club Fall Damel Pire ba Gosaas, Thiès kaay, fépp, ah, fépp fu fans nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waay. Assane, ma lay ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal lay gote, di ko ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan, di ñu ko ñaanalaat encore une fois, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci man, def ko ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci askanu sunu gaal. Jaageen jëf.